Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Aywa Mohamed, fekkaale nañ fi Samba Peuzzi, ku ko xam tamit xam ko ak Siteu. Yaakaar naa ni ay gayan lañ ñoom ñaar. Fekkoon nañ ko Sacré Cœur sax, mu ne Siteu moom mën ci làmb ji. Am initiative boo xamante ne Siteu jël na ko ak ñi nga xamante ne séq na ak ñoom liggéey, muy fondation Tarkinda Social. Nga gis seen ay objectif li nga xamante ne bëgg nañ ko ci Diamaguène. Yow ngay doomu Diamaguène di copain am, muy def lancement bi, nga dagg sa yite ñëw fii, nga sànni ci ñaari kàddu rek, wax yëg-yëg bi tey lan la, waxaale ñu tuuti ci sa relation ak Siteu.
Ah ouais, di kontaan, di la nuyu d'abord sama waa ji, di la nuyu, di kontaan sama teewaay fii parce que dama ñëw si lu ma bokk quoi. Siteu du sama xarit, sama mag la, xam nga, maa moom yàgg na, avant musique la, avant lépp la. En plus muy def benn affaire boo xamante ni pour dimbali ay nit la. Pour man maa ngi si biir quoi, ma wax ko mu ñàkk ko wax, affaire bi maa ngi si biir te ñu ngi support ci côté yëpp yu ñu mënee, yaa ngi comprendre. Kon bu saa yu xewlee yoon la ñu ñëw teew pour gën a encourager affaire boobu noonu tamit, te dañoo bokk loo xamante ni mënuñ ko séddoo muy jàmm gën, yaa ngi comprendre. Pour man lii Sénégal moo siy gagné quoi, di ñaan Yàlla mu am si lu kawe njortam incha Allah.
Taxawaayu Siteu biir Diamaguène nan nga ko gisee, ni muy casser les jeunes yi, boo waxee mu ni jeunes yi amuñu liggéey, di défendre jeunes yu Diamaguène yi? Boo gisee Siteu di def genre discours yooyu, yow ngay toog di ko seetaan, ban yëg-yëg nga?
Ah ouais, waaw, dama naan sa waay ndey ji seex la, yaa ngi comprendre. Maanaam dafa nekk ndaw mais dafa jiite ay ndaw tamit, ndaw yu bëri comme li ko wokk, maanaam xaw na ma xuri man tamit, yaa ngi comprendre. Léegi benn affaire la moom te ni yombul nag. Léegi lu ëpp solo mooy di wane benn exemple bi comme ni mu koy defee tamit, di gën a waxtaan ak jeunes yi comme ni ñu koy faral di defee tamit, parce que ñun tamit ñu jug ci di wax ak gars yi, di wax ak gars yi, di leen ñaax, parce que dara amu fa, ay jeunes ñoo fa nekk, ay jeunes yu am jom ñoo fa nekk, yu fonk seen liggéey, yaa ngi comprendre. Comme koñ yëpp tamit rek, parfois di nga gis si koñ bi ay benn groupe jeune boo xamante ni peut-être nekkul ni que dañu bon, mais dañu nekk si benn yoon peut-être boo xamante ni ñoom sax maîtriser wuñ ko. Léegi ñooñu problème bi pour faj ko du lenn lu dul jéem a waxtaan ak ñoom, jéem a naxante ak ñoom ba ñu duggaat si biir gars yi, yaa ngi comprendre. Pour man noonu la ñuy jàppalante, loolu mooy essentiel bi, loolu moo bu solo, te loolu la sawaay di nekk di def. Ñun tamit ci loolu la ñuy dox, di ñaan Yàlla tamit affaire yi ñu am si lu kawe suñ njort, muy si côté ni ñuy ci côté genre affaire bi ñu nekk di xeex ak affaire yi ñu nekk di défendre yëpp. Di ñaan Yàlla jàppale ñu si, xam nga, yaa ngi comprendre, ba gars yi ñun ñëpp ku si nekk sa mbébét, sa gëm-gëm ci Sénégal, sa yëg-yëg ak ni nga bëggee jeune Sénégal mel, Yàlla jàppale ñu ba mu mel noonu incha Allah, parce que day jaam lañ rek, dañuy ñaan.
Seetaan nga am na am nga yëg-yëgu ni mu ngi tabax kër bi nga xamante ne waxoon na ko pour Fodé. Après loolu dégg nañ mu ne hôpital bi nga xamante ne moom la juddoo Diamaguène, bëgg na ñu defaraat ko. Loolu tamit ban gis-gis nga ci am en tant que doomu Diamaguène, doomu Diamaguène ba léegi?
Waaw, ba léegi doomu Diamaguène da lay tontu. Waaye affaire bu nice, waaw, loolu wax nañ si bu yàgg. Affaire Fodé bi ak hôpital bi, affaire yëpp ay projet la yoo xam te ni mën naa ne ñu gars yi ñu ngi gis quoi, ñu ngi gis, gars yi ñu ngi gis. Nekkul ay affaire yoo xam te ni tamit peut-être da nga war a taxaw di ko expliquer wala dara, xam nga. Pour man lu nekk si xol bi nga koy def, gars yi di gis moo bu solo, laajul ay wax bi, xam nga, manoo ma wax bu bëri quoi. Waaye mais incha Allah am nañ yéene bu mag si suñu koñ, am nañ yéene bu mag ci Sénégal. Leen rek lañ bëgg a képp ku am idée bu rafet boo xam te ni sooñ ko mottaliwee nañ suñ doxee noonu dina gën a avancer, nga wax ñu ko. Ñeneen ñi nag ñu wax leen ñu ñaanal ñu rek, parce que ay ndaw lañ, ay ndaw lañ, kenn bonut. Suñ juumee nañu teg si yoon ñu avancer.
Pare nga pour combat ba léegi wala?
Ah, maag yow pere na.
Loo wax sànq?
Pere na.
Ma jox la Lirou Diane.
Non, li Lirou Diane man sama fans la, maa ngi koy béggee, man yow laa soxla. Yeah, béggee naa la bro, merci.
Ñu gis fondation bi nga fas yéenee def tey lancement bi, ñu bëggoon a xam ndax est-ce que am nga partenaire yu la ci jàppale wala yow kese yaay dem ak say moyen bopp?
Waaw, juste nag man maa démarré ak samay moyen bopp. Aw ma benn partenaire boo xamante ne moo ma si jàppale. Man samay moyen bopp laay démarré, mais ñaan nañ Yàlla suñu borom, képp koo xamante ne tey yaa ngi ñuy gis suñu ambition bi ñu am ci banlieue bi, mais nga ñëw jàppale ñu, ñoo ngi lay woo comme partenaire ak comme mën a doon nag. Waaw, ñun bàyyiwuñ kenn, waaw.
Kon daal yaa ngi tàllal loxo partenaire bu baax.
Waaw, maa ngi tàllal loxo partenaire yëpp bu baax. Maa ngi tàllal loxo tamit état ñu jàppale banlieue bi, jàppale fondation bi, parce que fondation bi ku ko jàppale sa bopp nga jàppale, parce que ñun li ñuy def yëpp dañ koy def, mais nekkul loo xamante ne day retourner ñëwaat si ñun. Lu baax boo koy def lu baax rek la tudd. Kon képp koo xamee lu baax moo la tax a jóg te nekkul ngisal, nekkul dara, ñu ngi lay woo nga bàyyi sa lépp nga ñëw.
Mu mel ni Siteu bu waxee rek ne banlieue bi, lan moo tax?
Waaw, banlieue bi laa man banlieue bi man lañ am aussi tamit, man banlieue bi laa am. Waaw, yàlla nag xëy na daf ma wàcce foofu, waaw, pour ma nekk produit banlieue. Waaw, fier naa ci trop, waaw.
Ñu gis na fondation bi, gis nañ ñu jóge ci yeneen dëkk ñëw ci. Tey man gis naa ñu jóge Baba Garage ñëw ci ak yeneen dëkk.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, famille yi ñu ngi fépp, ñun ñëpp ñoo bokk. Waaw, te fondation yi dafa ñaan yàlla dem ci village yi yee, parce que yow gis nga Non, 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 day dem rek, parce que village yi soo demee am nay village yoo xam ne dafa am ay pépinières yoo xamante ne tey ay xale yoo xam ne dañuy judd du ñu am yaay, du ñu am papa.
Yemul ci banlieue bi kese.
Imagine jeune boobu nga mat papa dem waxtaan ak moom, day mel ni gis na waajuram. Waaw, ñun rêve boobu la ñuy ut. Nekkul loo xamante ne fii la ñuy yem, sar-sarale lu tudd yee di si woo ñëpp. Képp koo xamante ne daal lii mën na la attirer pour nga ñëw, nga ñëw. Ñun jàmm la ñuy wootee, ñun si jàmm la ñuy juddu, si jàmm la ñuy dox, si jàmm la ñuy jéem, parce que il est temps suñu jeunes yi ñoo ngi yàqu. Yaa ngi dégg, il est temps suñu papa yi, mais amour bu ñu amoon si ñun ak li ñu doon xaar si ñun, ñu bari repère bi amatul. Parce que tey soo xoolee tey ma ngi njëkkee dañ la naan la yar démb moo gën a baax tey. Ok, kon tey repère mu ngi perdre, ñoo ngi perdre repère bu baax. Kon tey bu ñu nekkee ay jeunes bëgg a teral suñu waajur yi, tey nga gis sa yaay di dund, nga koy gis, nga koy gis, mu lay gis, tey mu leer na yow sa yaay ji dina dund ba génn àdduna te doo ko teral. Loolu lan moo ko gën a métti?
Dafa metti.
Waaw, léegi nag il est temps ñun ñu am exploité xel yi ñu am, exploité suuf yi ñu am. Yaa ngi dégg, yee jàppale suñu bopp. Su boobaa rêve bi da nga ciy dëgg sa tànk, parce que boo xëyee di liggéey 8 heures de temps, mais heure bu ne ñu fay la 10 000 francs, xanaa loolu balaa ngaa wàcc ngoon nga am 80 000 wala nga am 60 000. Ok, loolu boo ko defee semaine de, su fekkee ne rêve pour jàppale sa yaay, mën ngaa jënd ceeb, mën ngaa joxe dépasse, soxla yi ndaw ndawaan mën nga ko faj. Loolu boo ci dëkkee 2 at, 3 at, bu yàggee sa rêve nga taxaw. Kon foofu lañ toll, nañ ñu jàppale.
Yan action tamit ngay mooy pour waa Diamaguène? Mbënn mi, nawet baa ngi ñëw. En plus tamit ñu ngi dem ci tabaski bi. Bëri na famille yu bëri yi nga xamante ne ñoo ngi foofu noonu. Amaana ay xaru tabaski yi mel noonu da leen di jafe.
Mais directeur, kaay fii, da nga war a jaar, da nga war a jaar. Ok.
Par rapport ak mbënn mi ci banlieue bi ak période tabaski bi ñu dëgmal, xam na ne tabaski dafa laaj li nga xamante ne bii moom mooy social, te gis nañ ne côté banlieue bi ñu ci bëri seen loxo jotul seen gannaaw. Ban taxawaay nga ci nar a am?
Waaw, mais xam nga juste rek instant bi nii ñu bari ñoo ngi may gis nga sama nit yi ñoo ngi wax ak man, te aussi tamit war nañ def benn point de presse, mais comme juste rek respecté journalisme moo tax may dugg si ngeen téema. Mais loolu léegi après la ñuy jël lépp tënk ko boole ko.
Waaw.
Ñu defar ko ba mu gën a rafet ci biir.
Kon li ci des ci biir la.
Nañ dem ci biir.
Ay la ñu àndandoo.
Père Max, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Lamine, di la kontaane, di rafetlu seen liggéey, am na solo lool.
Dafa mel ni liñ doon mébét boobu ba léegi yàlla dogal na tey lañ ko officialisé muy fondation Tarkinda social. Tey yëg-yëg bi lan la gannaaw ba ngeen xamante ne def na appel bi ba ñëpp dagg seen yitte yi ñëw fii teewal?
Waaye yëg-yëg bi mooy yëg-yëgu contentement rek, di ñaan bon yàlla defal nu ci ndam, parce que li am solo mooy mbir mi du bëre rek dem, mais ci sa ginnaaw ak ci sa tur nga mën cee jariñ say dëkkandoo, jariñ ci koo tane. Initiative boobu dafa rafet. Ndokk nag bi moom loolu lay dund. Siteu lu mu am lu ne da koy bokk ak nit ñi. Waxoon naa la ko suma juumul ne la yaay mos na ma ne soo bëggee xaalis bi ñu koy jox yegg si biir kër gi dee ma ko jox, mais bu jaaree ci moom du yegg si ci kër gi. Kon moom lu mos a am lu ne da koy bokk ak nit ñi. Ndokk nag bi ñu defee fondation, maanaam ku ne dugal ci loxoom pour mébétam mu mën koo réussir. Nee naa la bi mu joxee 16 pompes yi, sëñ Sidi na ko yàgg naa kontaan ci yow, waaye nag rawatina pompe yi nga def, loo mos a def ci lii laa gën a kontaan. Kon lii dañ koy rafetlu.
Yéen nag ñu leen ciy gërëm, ndax ci koor gi damay dajeeg yéen, buy joxe don yi yéen a ciy ànd di ci daj lu ne. Loolu nag yeeyoo ngeen jërëjëf waa Lutte TV, rawatina waa làmb yëpp dañ koy rafetlu Lamine, waaw.
Léegi nee na après këru Fodé bi, seen objectif fondation bi mooy defaraat hôpitalu Diamaguène bi nga xamante ne fa la juddoo. Loolu ndax lu ñu war a parax paraxee?
Waa di ko rafetlu, mais nañ ko def ndànk-ndànk rek, ndax soo jógee mën naa diis, mais buñ ko sotee mën naa woyof. Te mbir mi dootu Siteu rek. Su ne fondation bëgg, dañoo bëgg bonne volonté bu ne, képp ku ne mu gis ci boppam fii ci réew mi ak ci bitim réew. Te buñ ko sotee nag mën naa woyof Lamine, waaw.
Président, lan nga yokk ci li nga xamante ne moom la Père Max wax?
Waa ñu ngi lay fay Lamine, di am contentement, xanaa di jéem a sof suñuy kàddu rek ci kàdduy Max. Yaakaar naa liñ ciy dolli du bari, mais lancement bii ñu gis, wax dëgg yàlla dal na sunu xel, sedd na aussi tamit ci sunu xol, ndax wolof dafa faral di am lu muy wax, luy ñor neex bu baxee xeeñ. Mais lii ñu gis fii, wax dëgg yàlla yokk na suñuy encouragement, gën na yokk motivation ci mbër bi, parce que bu fekkoon ñëwoon nañ gis leneen loo xamante ni bokkut ak lu mel ni yéen, danañ ci xaw a am jiixi jaaxa ci xel wala ñu am ko ci xol. Mais lii ñu fi gis nii, ku ne xam na ne lii yéen Siteu engagé daal du ay caaxaan, nekkul loo xamante ne nii daal aussi tamit lu ñuy dem ba ci biir la daal muy demee neneen daal, incha allahu taala.
Après kër Fodé bi, objectif bi hôpitalu Kër Massa, hôpitalu Diamaguène la, loolu tamit noo gisee?
Hôpitalu Diamaguène bi, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, yàlla def na moom fa la juddoo. Gis na hôpital ba aussi nam mel, ku ko xool ku nekk xëy na sa xel dana am leneen lu mu xalaat, sa yaram dana daw. Comme moom yàlla daf koo def xol bu dafa def ci moom xol bu rëy, boole kook aussi bëgg lu baax, moo ne tax mu ne nañ ko song pour jéem ko defal. Mais man li ma gis ci moom jamono yi yéen, lépp lu mu song su ci yàlla àndee dana ko daan, ndax nekkul nit koo xamante ne ni yéen day wax rek di bàyyi te àndul ak ay nit ñoo xamante ne ni tamit aussi tamit seeni wax dafa ëpp seeni jëf. Li ñuy wax toujours dañ koy jëf. Kon ñun daal mënuñu tamit lu dul gën ko ci ñaax, gën ko ci encouragé pour loolu nga xam ne wax na ko ci hôpital dispensaire u Diamaguène bi mu réaliser ko. Mais lépp tamit nañ ko jaarale ci yoon biñ ko war a jaarale, parce que affaire hôpital ak dispensaire affaire état la. Suñ demee ba egg ca daal, lépp loo xamante ne ni war nañ ko ci jaarale ci wàllu état pour ñu mën ko réussir, incha allahu taala danañ ko def.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay sant.
Maa yaa ngi ci
Maa ngi sant yàlla baax Lamine.
Dafa mel ni ndaje mi tey la de.
Waaw, tey la de, sant yàlla rek, loolu lañ doon ñaan yàlla.
Yëg-yëg bi tey lan la, yëg-yëg?
Ah?
Ma ne yëg-yëg bi tey lan la?
Daje bi? Non, kontaan rek. Am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee. Kontaan rek, di ñaan yàlla rek gudd fan ak wér, ñëpp fekkee. Bay ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kontaan rek, yow boo ñu gisee sax xam ne dañoo bég. Bég nañu, macha allah. Gudd fan ak wér. Merci Lamine, merci.
Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Lamine, ñu ngi fi.
Daa mel ni sawaroo ci wax de, nanga mbaa yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Tey lan nga sentir gannaaw ba Siteu mébétee benn mbir ba ñu war koo jëmmal tey, tey sa yëg-yëg lan la?
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant bu baax. Àddina yëpp maa ngi leen di sant, di leen di nuyu, waaw.
Sa xol daal dafa sedd tey.
Ah, waaw, Lamine moom macha allah, yal na yàlla fay, yal na yàlla barkeel liggéey bi ci kàttanu yàlla, ci baax Yonent bi. Lii ñu sumb nag, yal nañ ko def ci jàmm, liñ ci njort yal nañ ko yàlla defal ci kàttanu yàlla.
Soxna si, maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu wér.
La bokk Siteu?
Man magam laa, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
Li nga xamante ne mébét na ko, ban gis-gis nga ci am?
Non, kontaan rek. Waaw, te lii tamit bett ñu ci moom. Waaw, ce n'est pas la première fois daal. Waaw, ñu koy ñaanal daal lii mu commencé, yal na ko yal na rafet daal ay njortam. Loo xamante ne sa yaakaar ko ci woon, yal na ko ci yàlla defal. Waaw, gëm naa leen lu ko ci yàlla defal rek dina ko bokk ak jaamu yàlla.
Yéen après këru Fodé bi, seen bëgg-bëgg mooy defaraat hôpital bi nga xam ne fa la juddoo, jàmm.
Waaw, loolu tamit ñu ngi ciy rafetlu bu baax, parce que nit ki moom fi nga juddoo, soo toogee ba mën bay naan ne amoo mbébét pour defal ko, ah, wax dëgg yàlla ñun dañ ciy kontaan rek. Waaw, te gëm naa dina ko defar Lamine da tarkindaa la. Ok, merci.
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa ko dina Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.